Dañuy bëggee gis-gis, n'est-ce pas? Ku ci mel ne effectivement Malick Mbeng ak Abdou Khadir Mbacké, ñoom ay douanier lañ ci douane Ziguinchor, n'est-ce pas? Di bëggee émission bi, n'est-ce pas? Di ko wax, di leen ñaanal ñoom aussi jàmm, di leen wax ne ñun aussi ñu ngi leen di bëggee quoi. Di ñaan Yàlla commencer ci bisimilahi rahmaani rahim, comme on le dit souvent, terminer ci alhamdulilah rabbi alamin.
Aïcha so, bonsoir. Lu dal sa papa? Mi ngi màtt rek de.
Walaay ree depuis sànq sax namoon ko nag laa def.
Daf ñoo nam, gisoo nu ñuy xoolee? Man sànq léegi daf may xool comme si dafa ma gëj a gis.
Wax dëgg Yàlla Fall.
Boo defaatee loolu di nga ma gëj a namm de.
Mais mattu bi nag jaru ko, xam nañ ni ngay mattu. Tey thème bii dina neex. Ñi ngi nuyu mbokk téléspectateur u Sen TV yëpp, rawatina ñi ñu xàmme, di nuyu tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di leen nuyu yéen ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu yaa aji taal bu Point E et district sanitaire u Diamniadio. Sophie, dañu amoon taalibe boo xam ne dafa feebaroon. Ñu bind benn poste rek, wax dëgg Sénégal yëpp jug, mu nekkoon au positif.
C'est vrai.
Ñu ngi koy sante Yàlla, di sant tout le personnel, parce que boo ñu gisee ne du ñu stigmatiser yenn ndongo yi buñ ñëwee di faju, ndax ay nit lañ comme ñëpp. Ñi remercier tous les Sénégalais, di wax nag Yàlla na jug fi mu tëdd. Di wax asalaamaaleykum à tout le monde.
Aïcha, waaleykum salaam ma chérie. Tonton Bara, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, kontaan encore une fois ci sa teewaay ci émission bi di Gis-Gis.
Maa ngi lay fay nuyu bu baax Sophia, di nuyu Prosper, di nuyu Seyda, di nuyu Sophie Gueye, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan seen émission bu mag bii. Di wax onze billahi mina shaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Man itam bég naa lool ci ñëwaat fii. Dimanche passé c'était bien. Neexoon na macha Allah. Yàlla na ko bu tey bi dàq bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te am njariñ. Jariñ nit ñi, nit ñi jariñoo ko, gis ci seen bopp. Ndax ñu mën a jariñ sunu avenir u réew. Télé yeete, jàngale, tegtale, gindi lay jariñ. Doo daan dem Hollywood, bépp film bu nu joué doo ci teg mukk 10 at te gisoo mu xew, parce que dañuy jël seen xam-xam ak seen gis-gis ak seen xalaat modifié ci xarnu bi. Ñun nag am nañu base mooy yonent yi, am nañu base mooy wàlliw yi, am nañu base mooy alxuraan. Jiitu nañu nag ci lu xewagul, waaye nag bu demee ba jël télé toog di ci waxtaan, di ci gindiku, di ci gindee nit ñi nga xam ne ñoo ñuy topp, war nañ ci jàngale, di ci yeete, di ci jariñee, di ci jariñoo. Looloo tax man bu ma woowee danga ma woo ma ñëw, keneen noonu, keneen noonu. Kontaan naa ci ñëw bi ma fi ñëwoon, moo tax ma dellu si. Waaw, may ma moo jafe, waaye dolli ma, xam nga loolu.
Jafewut.
Bu neexee rek macha Allah.
Ba nga fi ñëwee yaa ngi doon laajte papa, yaa ngi doon laajte père May Ngoné Fall.
Waaw, laajte naa ko keroog bi ma ñëwee. Mais tey dama am déception parce que bi mu ñëwee nuyuwuma. Donc loolu itam du dara. Waaw. Maa ngi nuyu Ndiaga Fall, maa ngi nuyu Mass Mboup, ñi nga xam ne souvent ak Nafi Dieye, ñu bare bare bëri ñoo xam ne dañuy séq waxtaan, samay naataango woon ba pare ñu nekk fii ci kër gi daal. Ak Bougane aussi, le grand maître, xam nga. Ku am solo.
Nañu bu baax.
Voilà, mbir maa ngi noonu, jërëjëf.
Aïcha, yaa Seyda, noo def?
Sant borom bi bu baax, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw buñ ko santee moom borom bi, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu macha Allah ñi nga xam ni ñooy su fii, ñi nga xam ñoo tax ñu toog fii di ñu seetaan, muy soppe yi, kenn mën leen a fay. Di jiital ci nuyoo bi suñu papa, macha Allah, ñu namoon ko lool.
Jërëjëf Fall.
Mais bégg naa loolu nag ci acte boobu nga xam ni Bougane def na ko, parce que xam nga yàgg naa la ko ñaanal.
Wallaahi.
Ndax fa ngay jóge sori na. Te jàmbaar nga lool ci liggéey bi vraiment.
Wallaay Fall.
Oto boobu mu la jox dafa mel ni ñun la ko jox. Suñu xol sedd na ci te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yomb ko moom, nga xam ni dara dootu ko jafe. Kontaan nañ ci moom bu baax, njëkkewu ko tey te xam naa ni du mujj foofu, xam naa oto yi dina gën a bari macha Allah.
Wallaahi.
Ba waa si boxutaan ak ñëpp jot ci.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kontaan ci loolu bu baax, di la nuyu.
Jërëjëf.
Di kontaan ci yow Prosper. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Aïcha, ñu ngi jéggalu ci nuyoo bu gudd bi nag, ñun ñëpp ñu ngi ciy
Baara, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay Seyda.
Sophie, yow tam macha Allah ñu ngi lay nuyu, di nuyu soppe yëpp macha Allah.
Aïcha, ñu door papa, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Sophie. Tey ñu ngi dugg fu doy waar, foo xam ne fu doyo doyo doy waar la, foo xam ne lu bari mën na caa feeñ.
Ndax sunu ne polygamie, maanaam jàpp na ñaar, ñett ba ñeenti soxna. Ñu ne ndax mën nañ leen a boole ñoom ñëpp bëgg? Ñoom ñëpp, ndax mën nañ leen a boole bëgg? Loolu dana nuy laaj. Ah, benn dong soo ko yoree di ko jël ba nga koy jël la nekkoon sab xol, di ngeen dem di dem di dem di dem di dem di dem ba jamono loola day ruus. Benn dong soo ko yoree ba nga koy jël ca ndoorte la nga koy jël, di nga dema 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 dem ba la ca nekkoon ak miineel gu ngeen miinante ak yàgg gu ngeen yàggante, ñu ne sax maat. Enseigne Baara, ñu ne sax maat.
Sax maat.
Ñu ne sax maat.
Ragalul.
Ñu ne sax maat day yàpp ndox ma mu dëkkal.
Ndox, waaw. Xorom suy taa ci kaw.
Ñu ne sax maat day yàpp ndox ma mu dëkkal. Lu koy waral mooy yàgg. Yéen Kajoor xam ngeen li ma leen di wax. Sax maat day yàpp ndox ma mu dëkkal. Ñu ne lu ko waral, ñu ne yàgg. Nga dem ba am ñaar, kooko dema dem ba nga gis keneen koo xam ne luqi na sa bët wala am na loo xemmem ci moom. Jombut ñaar ñu gàtt nga yor, kii gis nga ko mu doon am njool ca kaw dim lofti, nga xemmem ko daw jël ko. Waaye dafa ñuul. Nga dema dema dem ba ci biir gis nga ne soo xam ne ni ko Kajoor di waxee, mujjee juddu gën a rafet. Xonk ci tib bu tàng doo ko néeg a teg ci loxoom. Am loolu la ca rey nga ne négal ma daw jël ko. Léegi nag tëj nga barrière yi, ngeen nekk fa, ngor dong nga fa des. Même borom xeesaay boobu nga gis muy lu ndaw la, di ngeen dem ba na mu meloon ak la nga ca xeme moon, ndax góor kumpa dong moom moo ko jaaxal, waaye lu mu gindi kumpa rek, ah, maanaam ah, am na ca. Ñoon lu nu gindi kumpa rek daal nanu ca meloon dootuñu ko ca mel daal. Mais kumpa moom jaral na leen nekk. Li tax naan jigéen day jafe ba kon foofa soo demee ba ne ndax dina leen bëggandoo ñoom yëpp, ku ci ne am na lu mu bëggoon ci yow ba gis ko, ba jël ko. Loola nag moo xam ndax dina ko ca ba léegi. Moo tax nu ne jigéen faw rek allah kulli haal dafa war di jonge. Waru ta màggatal boppam mukk.
Lan mooy jonge, papa?
Jonge dina topp ci maanaam di defaru saa su nekk, ba nga xam ne kii suñ ko xoolee foo ko gis mu saf jigéen. Wala ñàkk joma ñàkk joma ñàkk jom ba nga xam ne yow kii leer na la ne keneen koo jël doo mën a nekk ak moom, ndax neexoo deret te kii li mu muñ keneen mënu koo muñ. Wala pànk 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 ba nga xam ne day yëngal gër gi, di rëgëj rëgëj ji, di indi aw ay, da nga ñuy atte guddi ak bëccëg, mais fa mu féete góor gi ci seen biirub néeg kenn xamu ko, Yàlla rek koo xam. Moo tax mën sa bopp ci biir néeg bi lu am importance la. Mamadou Mansour mi ma koy fàttali léegi, ne ma ñett ñi nga wax, borom taar bi, toggkat bi ak forox toll mii nekk ci buntu kër gi, te ku ko bëgg a laal góor gi daw la xasaayu daat ne su ma tëjee sama bunt bi 10 heures ba fajar moo leen mën, bokkut ak yéen sax du ngeen benn ba leen ko. Kooku bokkut. Waaye di giñ naa ci barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ak Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa yomal xeyam doon ma bëkkate sama giñoog bàyyi na ñuy wax. Su fekkee bi ma ñëwee nuyu ma Baara, nu waxtaana waxtaana waxtaan ba waxtaan ci Cheikh Issa Diène, Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa, ça m'a surpris, mais on continue.
Loolu dara, papa.
On continue, on continue.
Ayta papa wax na benn point bu am solo. Damay tourné wu ci Sophie, ci yow laay tourné wu, parce que papa, li ñu gis, aspect yi ñu gis mu énuméré ci première femme, dellu ko ci deuxième wala ci troisième, c'est-à-dire ku manqué le rek nga dem ci keneen mu comblé. Mais est-ce que à ce rythme quatre femmes sax dina doy góor?
C'est ça le problème. Waxoon naa ko plateau passé, xam naa fekk fi papa, mooy bu dee ci rythme boobu la góor di defee choix am pour être polygame, gëm naa ne du jeexal jigéen, parce que jigéen boo gis bu ne rek am na lu mu utile ak moroomu jigéenam. Donc bu dee ci loolu la ñuy basé wu pour di takk ay soxna, di nga gis ñuy takk di fase ñi nga xam ne dañuy am jabar ba am ca biir ay coro. Mais comme on dit, gis-gisam la. Man damay taxaw ci
Dañuy bañ kii, maanaam dañuy bañ mooy Yàlla. Ndax mën ngaa takk kii ngir lii, gis kële ca lële, nga xemmem ko, te soo jàddee rek mën nga caa mooy Yàlla. Waaye nag man nit ba tey def na sax am na point bopp daan nañ ko def ngir bari ay taaw.
Ngir bari ay taaw. Nga am ñeenti taaw.
Ok.
Yoo bokkul ndey.
Xam naa loolu dinañ ci ñëwaat.
Waaw.
Am na aspect bu am importance boo wax tamit, papa, nañu gëm ne man dama gëm ne mbëggeel dëgg du dee. Le vrai amour ne meurt pas. Mbëggeel dëgg. Yow nag yéen yaa ngi wax ci wàllu mag bi, ñun ñu ngi ne mbëggeel dëgg du dee. Il faut que ñu noter que ça soit polygamie